Kii asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante ko lërëge kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan 5 waxtu ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Assemblée nationale jamono ji nag, li aju ci wàllu nag tabb bureau ba, ñu ngi koy daal di nag wéyal gannaaw falu njiital Assemblée nationale. Jamono ji la itam ci lañ ca daal di nag nemmeeku rëq-rëq wàllu ñàkkum sàmmonteeg parité ak leneen. Naka la séance bi daal di tëddee gannaaw bañ ko ajandee sànq? Abdoulaye Diop dinañ jokkoo jëkk moom ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Wàllu parité googu ñu gis ne nag dañ ko daal di nag teqi ci falu njiital assemblée, kañ ca daal di nag teftal ñëpp di góor ñi yëngu ci wàllu nag organisation fi jigéen yi daal di ci yëkkati ay kàddu, jàpp ne faaw ñu daal di sàmmonteeg mbir mi la mu laaj, dinañ ko ca daal di doxal. Njiital COSEF, coordonnatrice bu réseau Veille ak Alerte, dina ci daal di nag àddu ngir ñu daal di sàmmonte ak parité googu la. Ci wax sa xalaat dina ci daal di bokk. Ni ki démb ba tey la ñu gis ci Assemblée nationale, sénégalais itam seeni nag xalaat ci mbir mi mu daal leen naqari lool. Faaw rek ñu daal di nag di dellu si xel yi, waaye itam gis ne délinquance mu ngay taal di tàbbi ci institution yu gën a mag. Loolu njàngate Alioune Tine la, moom mu gis ne démocratie daanaka dañ koy rumandaat rek, waaye nekkawul na mu war a taxawee fii ci mim réew. Classe politique bi itam rupture ba daanaka dañoo daal di bett lool ñii di sénégalais. Fondateur Africa Jom Center, njàngat bu yaatu la ci daal di nag amal ci ganu xibaar yi, dinañ ko daal di nag déglu. Boobu jamono ñu ànd ak Mimi Touré ca Kaolack, moom mer ba futtu la ñu daal di def. Nee ñu daal ay yoon a ngi nii seen njiit ñu koy daal di jëfandikoo ni morso, buñ ca noppee daal di koy sànni. La ñu bëgg mooy mu demal boppam. Yu yëpp ci ponk wax sa xalaat bi bokk na ci, dinañ ci daal di jukki. Matam jaaxle la ñu daal di nag nekkee ndax fleuve ba fa daal di nag neex di dekk, daanaka boo ci doolee 3 centimètre rek, boo moytul mu daal di gane si askan wa, daal di dugg ca dëkkuwaay yi, ndax nag 7 mètre ak lu tegal daanaka daal di na koy nag yéeg, te nag lañ leen jox ci lim ci mu war faa yem di 8 mètre. Fu mu nekk ni nag tax askan wa ne la watuñu ba tax sàkku nañ ci ñoom sax ñu daal di jóge ci barab boobu. Dinañ ci daal di jukki màggal Tuuba lañ ci daal di nag dolli ak gan ya nga xam ne tàmbali nañoo fees dëkk ba, waaye itam ay accident yu métti daal nañ ko ci nag gis. Ci ponk wax sa xalaat bi mooy doon ñaare liñ gannaaw mbirum Assemblée nationale, toftal ci yeneen i xibaar. Assane Thioune ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, niñ leen ko waxee ci bopp xibaar yi, Abdoulaye Diop mu nga Assemblée nationale, ñu daal di jokkoo jeeg moom. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Adama.
Sànq dañoo ajandi woon li nga xam ne nag mooy séance bi foofu ca assemblée. Ñu nemmeekoo ne itam ñu ngay wëyal liggéey ba, waaye parité bi joxar bi dañ ko ci baaram. Fan la yëf yi toll, ndax tàmbalewaat na?
Benn waxtu la ñu waxoon la ñuy daal di ajandi lii di liggéeyu séance bi ngir ñu mën koo tàmbaliwaat, waaye loolee ëpp na ko bu yàgg, parce que 14h30, normalement 15h30 ci yoon waroon naa fekk liggéey bi tàmbaliwaat, mais ba jamono ji mayaat ngeen di teewlu liggéey yi tàmbaliwaat. Li waroon nag ñu daal di ajandi loolu nga xam te ni ba ñu commencé ci midi 30 yooyu, dañu daal di jël moom président bu bees bi di Mamadou Amadou Mame Diop, dafa daal di ubbi séance bi, daal di xam ne rek ni poste vice président yi la ñuy daal di fal. Ci loolee nag mu ne ñetti groupe parlementaire yi seeni proposition, kon ñaari groupe parlementaire yi seeni proposition, ka ca jiitu woon nag ci vice président ñeel wàllum Benno Bokk Yaakaar, comme ñoom ñoo amoon majorité bi, donc quotient bi ñoom ñooy yelloo lii di ñeenti vice président yi njëkk yi. Ka ca jiitu nag moo di Abdoulaye Diouf Sarr, Aïda Sow Diawara, docteur Malick Diop ak Yetta Sow, ñoom ñooy seen i ay proposition ñu war a def vote bi. Waa Liberté Changement moom mooy waa Wàllu, Mamadou Lamine Diallo la ñu daal di tànn. Waa Yewwi di ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop jiite seen groupe parlementaire, moom nag ñoom joxewuñu seen liste, maanaam joxewuñu tur bu ñu war a mën a def vice président. Ñu xam le ne kon mënuñoo voté, ndax bu ñuy voté ay nit la ñuy voté, te comme xamaguñu nit yi, donc jamono ji mënuñu koo voté. Léegi nag ñu ñaanoon ñu daal di ajandi séance bi ngir ñetti président groupe parlementaire yi daal di mën a waxtaan seen biir, ñu daal di mën a dooraat liggéey bi. Ni nga ko waxee Adama, noonu la. Wàllum parité bi nag, kii di Mame Diarra Fam dana ko kaas, nakarlu ko lool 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 ginnaaw ba mu jëlee parole, ndax dafa seetlu ni lii di loi bi ñeel wàllum parité respecté wuñ ko benn yoon, ndax ginnaaw ba nga xamante ni am nañ président boo xamante ni góor la di maam Abdou Diop, moom ñi nga xamante ni daan nañ koy tabb, ka ca war a topp ci moom jigéen la war a doon. Loolu la loi bi wax, mais gis na ni jëfewuñ ko. Ana lan moo waral li ni mel nag? Xëy na dinañ ko daal di tontu moom su fekkee rek ubbiwaat nañ séance bi ba tàmbaliwaat ko. Ci tënk daal Adama, loolu lañ ci mën a jàpp. Ñi ngi xaarandi kon ñu daal di élire bureau de Assemblée nationale. Am yaakaar ni xëy na boog tabu bureau bi rek du mën a jël lii di 3 fan ci réewum Sénégal.
Ndax démb mu jéewuñu ko def, président dong lañ faloon. Tey jii vice président bi tamit, ni mu tàmbalee nii, boo moywul jëm guddi te ñi nga xamante ni ñoo di secrétaire élu ak commission ñoom it seen tabagu leen. Ñoom yaakaar ni kon xëy na tabu bureau ci Assemblée nationale warta mën a am 3 fan fii ci réew Sénégal. Loolu daal si Adama si tënk moom la ci mën a daal di jàpp ci ay xibaar fii ci Assemblée nationale. Abdoulaye Diop doon ci jokkoo ak yéen.
Abdoulaye, jaajëfal ko. Ci wàllu sax ponk boobu mu daal di daanale, wàllu parité bi, organisation yëngu ci wàllu nag jigéen yi, mbetteel lañ ca daal di nag am. Ñu ne daal respecté wuñu wàllu parité bi, te li ni mel wàllu delloo démocratie ginnaaw lay daal di nag wundu. Kii di madame Rokhaya Gassama, présidente bu COSEF, nekk coordonnatrice bu réseau Veille ak Alerte ngir ñu sàmmonteeg wàllu parité bi, def na ci jàngat, ñu teelu ko Kadiawa Thiaw.
Waaw, ni ma ko gisee mooy ni nga xam ne moom noonu la ko sama naataango yi gisee, parce que loi sur la parité xeex nañ ko ba yegg si fi ñu yegg si ni tey. Am nañ ci gaa ay résultats, parce que ñoo ngi jógee ci 22 % soo ko xaymaa ci législature bi passé à 42,7 %. Donc am nañu ay pas yi nga xam ne teg nañ ko, am nañu ay résultats, mais amaguñu parité. Donc lii nga xam ne moom la ñu dooree, balaa ñuy teg Assemblée nationale bu bees bi, dañu def benn déclaration bi nga xam ne day fàttali ñii ñëw ci assemblée bi ne il faut que ñu respecter la loi sur la parité, surtout que ñoom seen règlement intérieur ci article 13 bi dafa wax ne bureau Assemblée nationale bi, bu jógee ci président bi, ki ci war a tegu, bu dee président bi góor la, ki ci war a tegu jigéen lay doon. Bu fekkee ne jigéen la, ki ci war a tegu góor lay doon. Mais loolu gis nañ ne respecté wuñu ko, surtout que démb toujours président bu bees bi, bi muy wax ak collègue mi, daf leen wax ne la loi sur la parité, il faut que ñu respecté ko, parce que sunu loi wu réew la, assemblée bi moo ko voté, donc li ñuy teg dañ ko war a respecté. Donc ñu gis ne dafa teggi yoon wi, parce que li mu wax ak jëf ji méngoowul ak li nga xam ne moom la loi bi wax. Ñu di ko ñaawlu bu baax en tant que coordonnatrice du Réseau national de veille bi nga xam ne moom mooy saytu, nekk aussi présidente nationale u COSEF. Ñoo ngi ñaawlu li nga xam ne moom la assemblée bi def, di ko ñaawlu bu baax, parce que combat bi nga xam ne dañu koy mener fii ci Sénégal, ñun en tant que jigéen, combat la pour démocratie, du pour jigéen ñi rek. Mais li nga xam ne loi wax na ko, li ci des mooy respecté. Te gis nañ ne soit xamul loi bi, xëy na daf ko cité noonu sans pour autant que mu xam ko, wala mu def ko ci TF, xaw ma nuñ koy waxee sax ci wolof, xëy na maatey lay doon. Mais vraiment ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yem, parce que ñun lii ñu doon xaar sax mooy xëj na jigéen, mais loolu peu importe sax kii fa nekk, mais li ñu doon xaar mooy jigéen nekk ci boppu Assemblée nationale. Loolu moo doon suñu combat bu njëkk. Ba pare ñu respecté loi parité, loolu mooy suñu combat, te gis nañ ne Sénégal respecté wul loolu.
Kon daal Rokhaya Gassama, su ma la gisee, yaakaar bu tas nga nekk tey ji ak xol bu naqari.
Xol bu naqari, parce que boo ma déggee sax ni may waxee, nga xam ne sama xol naqari na, parce que man dama dal, généralement du ma yuuxu, mais vraiment ma ko déggee tey, sama xol dafa jeex. Te xol bu jeex boobu dafay li koy firnde mooy xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex pour sens de décision yi. Chaque fois bu ñu tegee benn pas, bu ñu gañee benn pas, dañuy dugg ci xeex bi encore pour ñu appliquer loolu. C'est-à-dire que lépp lu ñuy def, lépp li nga xam ne jigéen def na ko ba gañe ko ci réew mi, pour appliquer ko il faut que ñu xeexaat pour ñu mën ko respecter. Loolu nag dafa metti, dafa metti lool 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 lool. Ñoo ngi koy ñaawlu bu baax, di ñaax encore normalement bureau bi nga xam ne respecté wu loi bi, dafa wax ne dañ ko war a defaraat.
Loolu nag Sénégalais yi daal di joxe seen i xalaat ci député yi ak seen i comportement la ñu gis démb ca pencu ndaw réew mi. Xel mënu ko nangu, te luy nag tax ndaw yi daal di yàccaaral ci takku ci wàllu nag politique. Député yi muy opposition bi yu pouvoir yi yëpp, faaw ñu daal di delloo si seen i nag xel, xam ne situation bile askan wi duñ ko daal di bàyyi mu jàll. Constat bi, Khady Sène.
Li xew démb ci Assemblée nationale, askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, muy gulet ci histoire Sénégal. Ba tax na Sénégalais yi am na lu leen bett lool.
Démb kay liñ gis moom doy na waar moom.
Franchement parler, man dama génnoon, mais par la suite laa ñëw xool ko ci internet bi, mais j'étais choquée, outrée.
Mais maanaam li ñu def démb dafa rafetul quoi, dafa rafetul, dafa rafetul sincèrement. Kenn àndu si nag, xoolal Sénégal yëpp kenn àndu si quoi, parce que bon, lii ñu ko doon xaar fin, mais pas ci assemblée bi, pas ci assemblée bi. Ñoom nañ ko teg si yoon rek quoi.
Lépp rek war nañ ko di waxtaanee jaarale ko ci démocratie. Ñi nekk ci pencum ndaw réew mi, ñoom ñoo war a jox exemple ndaw ñi.
Je me suis dit que si dee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci position joxe ñu des bons exemples, ñoom ñoo nekk di xeex di xuloo, donc xale yi ban exemple lañu war a jël ci ñoom? Donc xale yi suñu acharné wu ci réseaux sociaux yi, nii la rek, ci ñoom la rek. Donc lépp consensus la, mën nañu waxtaan ba juboo seen biir.
Nekkul lu jaadu, du yoon, rafetul au fait, rafetul ci suñu réew, rafetul ci suñu démocratie, parce que ce soit muy pouvoir bi, que ce soit muy opposition bi, yaakaar naa ne ñoom dañoo war a nekk ay exemple, dañoo war a nekk ñoo xamante ne ñun ndaw ñi surtout dañoo war a xool ci ñoom di leen roy.
Ba tax na citoyens yi ñuy woo député yi ñu gën a dal te rek bañ a nax ñi di askan wi.
Loolu la ñuy xaar ci ñoom quoi, sérénité, voilà, lépp ñu impartial aussi, ñu teg ko ci yoon, ci dëgg tamit. Loolu la ñuy xaar parce que sénégalais yi dofuñu tamit nag, waaw, dofuñu. Ku foog na nag ñoo ngay nax sa bopp ngay nax.
Maanaam assemblée nationale ñi fa ne, que ce soit opposition comme pouvoir, nañu wax ak sénégalais yi quoi, bañ jàppee sénégalais yi dof rek.
Coow lu amoon démb nag rafetul benn yoon ci député yi nga xamante ne ñoo nekk ci 14eelu législature bi. Tey ñaan nag situation bi ni mel mu bañ a wéy.
Mu bañ a woy ci loolu nag la xew assemblée, lu ñëpp war a ñaawlu la, délinquance ci boobule nag bërëb bu taxawaayu nag réew mi. Gis nañ ne luy delloo gannaaw démocratie bi la, waaye itam politique rupture bi ñu doon wax sénégalais yi gisuñu ca dara. Président fondateur Afrikajom Center jàpp ne classe politique bi jot na ñuy daal di jiital nag wàllu waxtaan, te njiitu réew mi itam war na jël matuwaayam créer condition yooyu waxtaan yi di amee, waaye itam yi ñuy demee ci élection présidentielle yi ñu jëm ak dal. Loolu njàngatu Alioune Tine la bi ñuy déglu ci ganu xibaar yi. Mer ba futtu la ñuy def ba tey ci mbir ma xew assemblée nationale ni kiy démb, mooy ñooñu kii di Aminata Touré ak ñu bari ci doomu nag Kaolack. La ñu gis mooy président Macky Sall dafa daal di nag woo seeni nag njiit googu, fekk 10 minute rek moo daal di nag des ñu daal di amal nag séance su fal kii nga xam ne mooy président assemblée, ngir wan ko ne du moom la ñu daal di nag tànn. Tax nag ñu daal di cay mer lool, jàpp ne dañ ñoo daal di war seeni leader boobu di Aminata Touré. Ñuy sàkku sax ci mi mu daal di génn ci nag mouvance président, daal di demal boppam. Kaolack, Mamadou Camara.
Tabb bi ñu tabb beneen responsable politique bu coalition Benno Bokk Yaakaar, def ko président assemblée nationale, xañ ko nag premier ministre madame Aminata Touré jiite woon liste nationale coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu day mbetteel bu rëy la fii ci Kaolack, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom. Nee nañ madame Aminata Touré moo jiite woon tête de liste nationale bi, te tamit amul lu mu deselul président Macky Sall pour jàppale ko, waaye mbetteel am na. Pape Diallo, kenn ku jege lool madame Aminata Touré la, ñu doon ànd ci yëngu-yëngu politique yi ci Kaolack, muy ku ko jege.
Man Pape Diallo laa tudd, nekk responsable madame Aminata Touré. Mbir mu naqari boo xam ne am nañ ci mbetteel, parce que ba mu méttee ba métti, Aminata Touré moo la mu wax ak Aminata Touré ak li mu mujj def bokkul. Parce que bu nekkee da nga ànd ak nit, boo amee respect ci moom, doo toog ba à 10 minutes ouverture séance nga oo ko ne ko am naa keneen ku ma jël. Ça c'est pas élégant. Loolu moom du nit ku baax du ko def. Te moom na fàttale ko barki dem ba mu demee Touba, daf ne ku def liggéey bu baax dañ la war a wax jërëjëf. Te moom moo ne woon Aminata Touré: defal ma tuuru Sénégal, boo paree boo ñëwee naa la jox assemblée nationale. Lii Aminata Touré am, keneen koo xam ne demoon na du ko am, même moom ci boppam bu demoon du ko am.
Mais kon du guléet daal, dafa mel ni nagu sarax lañ ko def.
Waaw, nagu sarax boobu nag jeex na tàkk. Parce que Aminata Touré dina bàyyi Macky Sall, créé ji parti am li nga xam ne ñun moom lañ ko sant, moom lañ bugg mu jàmbaarloo ak nit ñi pour 2024.
Mais moom bu ko bàyyiwul nag, lu ngeen def?
Non, dana ko bàyyi. Bu bàyyiwul ñun ñu taxaw, bu bàyyiwul ñun ñu arrêté bàyyi, dootuñu ànd ak Aminata Touré pour mu ànd ak Macky Sall.
Ñoom ñi jege nee nañ pexe jeex na, ginnaaw dañ koy toroxal di ko sewal ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina ki nga xam ne moo ko jiite. Liñ koy ñaan mooy bu mu xalaatati na génn fi nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Su wéyee di ànd ak président Macky Sall, ñoom danañ ko bàyyi. Muy acte politique boo xam ne bii doon na loo xam ne li mbetteel la fii ci Kaolack, ñu ci bari di ko naqarlu, te nee nañ président Macky Sall day amul lu ko Saalum joxul, rawatina responsable Benno Bokk Yaakaar nekk fii ci Kaolack. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Waaw, Modou Camara, jaajëfal ko. Kon ñu daal di dem Matam, foofee nga xamee ne nag daal nañuy àddu jëme ci fleuve ba, dex ga ak yéeg di yéeg ba mu toll foo xam ne daal lu néew a tax ndox ma daal di ball dugg nag ci dëkkuwaayu askan wi. Niveau ndox moomu ñu ne dem na ba jege 8 mètre, ba tax ñu jàpp ne bu ko rombee rek faaw mu daal di indil askan wa jafe-jafe. Sàkku nañ ci ñoom sax ñu daal di bàyyi ko foofu dem dëkki feneen fii ak nag ñuy daal di am xibaar yi wane ne fii daal dinay dettu gannaaw. Ñu dem ba diwaanu Matam fekki Abdourahmane Diène.
Kilifa yi daal nañ artu ci mbënd mi nga xam ne moom mooy yoot diwaanu Matam, ndaxte géej gi dafa fees bay waaj a tuuru. Li waral li nu mel mooy taw gu bari bi nga xam ne moom moo wàcc fii ci diwaan bi semaine bi ñu weesu, waaye it ci yeneen gox-goxaat yi nekk ci yeneen dëkk yi la. Géej gi jamono jii di lu dul 3 centimètre moo ko tee mu daal di tuuru dugg ci biir dëkk yi. Li nu mel nag tax na ba kilifa yi nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy mbirum ndox ñu daal di wax askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci wetu géej gi ngi daal di toxu ni mu gën a gaawee, ndaxte yëf yi waratul benn yoon. Bu nu moyul tey ji géej gi dina fees ba daal di tuuru ci yenn dëkkuwaay yi le, ndaxte ndox mu bëri moom mooy jóge ci yeneen gox yi, rawatina ci département Linguère, daal di ñëw sotteeku ci biir géej gi le. Asamaan si nag naam sax xiinul, wante bu fekkente ne taw na, géej gi dina indi ay loraange yu bëri askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci peggu géej gi. Waaye nag ñu fàttali ne géej gi bu demee ba fees bay tuuru, lu nu mel nag askan yu bëri ci la ñuy jëfandikoo ngir daal di amal mbay mi nga xam ne bu nawet jeexee lay door a tàmbali. Bile géej ci jotoon naa fees ci atum 2020 ba tax indi na ay gàllankoor yu metti askan wi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Dandemayo, ndaxte ñu ci bëri jamono jooju dañoo génnoon seeni kër daal di dem dëkk ji ci école yi ak ci poste de santé yi le. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane, jaajëfal ko. Ñu daal di nag waxaatee ne sax Bakel moom foofu code alerte boobu daanaka matale nañ ko, ndax lu war a toll 10 mètre daanaka ni ki démb daal na ko ñu daal nañ koy am, ba tax nag ñu ndox mi daal di ball kon foofe ca Bakel. Ñu daal di tàbbi ci màggal gi Touba. Foofu 2 fan moo desandi nag jamono ji dëkk ba daal nay fees dell ak i fidèle ñuy daal di ñëw ci lim gu bare bare. Fu mu nekk ni nag ñàkkum ndox la ñu ragal mu daal nag dab ci yenn ci ay nag barab, ba tax ñuy sàkku ñu yëngu ci wàllu hydraulique yore ndox mi moom ñu daal di ci nag taxaw, lu ko mooy mën dafa indi jafe-jafe. Touba, tuuti sëy.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci comité d'organisation Grand Magal bu Touba, fi mu nekk nii ñi ngi ci waajtaay yu mujj yi. Lu matul 2 fan dox suñu diggante ak xew-xew bi, ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur démb doon jiite daje bu mujj jëm ci waajtaay yi. Moom Antoine Félix Diome nag rafetlu na fi nga xam ni toll nañ fa ci wàllu liggéey bi, ndax nee na 100 boo jël 96 matale nañ ko. Nee na nag ay matuwaay yu am solo jël nañ ko jëmale ko ci li nga xam ni moo soxal wàllu ndox mi. Ñeenti forage yu yees yi nga xam ni def nañ ko ci Touba, nee na dina indi coppite gu mag a mag ci wàllu ndox mi, ndax nee na dina tax ba capacité production ouvrage yi nga xam ne ñoo fi nekk gën a yokku. Waaye nemmeeku nañ ni am na yenn gox yoo xam ni pression bi mi ngi tàmbali di wàcc. Dëkk nag di ragal ni sax ndox mën naa manqué ci fan yi ñu jëm, ndax kat ñi koy soxla dafay bari lool. Jamono yi ñu toll nag, mbooloo mu takkoo takku ñi ngi wàcc si fi nga xam ni moom mooy Touba, ba tax na ay embouteillage yu bëree bëri dañ nemmeeku ci kaw yoon yi. Ñi nga xam ne ñooy way takk der yi sax am jafe-jafe lool ngir réguler li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu circulation bi, nga xam ni ñi ko gën a perturbé mooy charrette yi nga xam ni takku nañ fi lool. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Tuuti daal di koy jaajëfal. Desandi foofee ci Grand Magal bu Touba. Foofee itam wàllu accident yi daal ne gis ne am na ci yoon wi li war a toll ci ñetti accident ci talaata ji. Ñu bëri daal di ci nag amee ay gaañu gaañu. Am na sax ñaar ci ay gendarme yi ci amee gaañu gaañu yooyu lee dinañ ci daal di jukki. Bokk na ci wax sa xalaat bi ni ñu ko Adama Ndiaye daal di waxee ci xibaaru diggu bëccëg gi. Kër Massar foofu jafe-jafe moo am ba tey ci wàllu dem bekk dikk bi, transport bi daal nay gàllankooru lool. Askan wa fay yeewoo nag daanaka gisuñu oto ba leen daal di nag yóbbu ngir ñu amal seen dem ak dikk. La ko waral mooy ñëpp daanaka dañoo wut si Touba, ay xaar yu yàgg daanaka daf leen di dal ci arrêt bus yi ak yi ni mel. Kër Massar, Birama Ndiaye.
2 fan rek a des ngir rek ñu daal di amal Magal de Touba. Fii ci Kër Massar daanaka kenn nekkatu fi. Ci gara Njaga Njaay yi benn woto nekkatu fa. La fa des akas néew mënul yóbbu ña nga xamante ne moom mooy askan wi. La ëpp ci woto yooyee ñoo ngi utali fi nga xamante ne moom mooy dëkk gu sell ga. Ci arrêt de bus yi nag Ay fil yu gudd gudd lañ fay daal di nemmeeku, ba tax ña nga xamante ne ñoom ñooy doxi seen soxla fi mu ne nii ñoo ngi taxaw di xaar ay oto ngir rek ñu mën a dem doxi seen yiite. Ngir bàyyi ko Kër Massar utali capitalu sénégalaise wala boog sa bërëbu liggéeykaay, ay jafe-jafe yu tar ñoo fi yeewoo di fi jànkonteel. Bëri na ñooñ ña nga xamante ne fi mu ne nii daal dinañ am ab retard ci fi nga xamante ne foofee la ñu doon jëm. Looloo waral ñenn ci usager yi nga xamante ne jot nañ leen a jege jàpp nañ ne dawalkat woto yi dañoo waroon def seen kem kàttan, bu ko defee képp ku nekk mun a doxi soxlaam nu mu waree te du ci am benn gàllankoor.
Birama Ndiaye daal di koy jaajëfal. Ñu daal di wax ci Sénégal bi dalal 19 jàpp 22 weeru septembre bi fukkeelu congrès bi amal Société africaine ci wàllu transfusion sanguine, wàllu nag maye deret. Ñu ne mooy bii nag mooy bu njëkk ci l'Afrique sow jant. Congrès googu nag, activité yi dinañ ko daal di tàmbali 16 ci weeru septembre bi ak ay ndaje yi nga xam ne directeurs généraux yu centres nationaux yu transfusion sanguine ak autorités yi réewum France ñoo cay daal di daje. Bu ko defee ñu def ab plan bi tax maye deret daal di jàppandal ci Afrique ñiy làkk nag tubaab. Fukkeelu congrès bi itam nekk occasion ngir Centre national transfusion sanguine bu Sénégal mu def campagne ñaax askan wi ci solo bi maye deret am, ndax jamono ji soxla nañu lu war a toll ci 35 yoo jël ci 100. Josette Kali.
Fukkeelu congrès bi, Sénégal bëgg na mu nekk ci buntu boo xamante ni day gën a yaatal yeete gi jëm ci dayob maye deret. Professeur Saliou Diop di directeur général bu Centre national de transfusion sanguine.
Lancé campagne bi nga xam ne ñu ngi koy def pour communication, pour sensibiliser les populations sur le don de sang. Waaw, lii tax nag nit ñi du ñu maye deret comme ni ñu ko soxlawee. Ah, souvent dañu naan que ni problème de communication, ni ñu ko dañ ko xamul wala ñu ko denc. Ñun ñëpp suñu défi la, ñun ñëpp dañ ci war a engagé wu.
Ak banque de sang yi nga xamante ni léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe deret, Sénégal moo am mbébét matal li muy néewle mu toll sax ci 100 goo jël 35 yi. Boo xaymawee ni at bu ne soxla nañu lu toll ci 170 000 ci ay poche de sang.
Li tax ñuy def loolu yëpp, c'est pour vraiment jéem a jokkantoog ak soxla boo xam ne posé wu fii ci Sénégal. Parce que fi mu toll nii soxla nañu lu toll ci 170 000 don de sang ci at. Seetlu nañ ni ci 2021 110 000 dons rek la ñu am. Loolu mooy bu doon dañuy soxla 100, ah, 65 yi rek la ñu am. Ci 100 bu ñu soxla des na 35. Loolu nag war ngeen d'accord ni situation la boo xam ni waratuñu ko tolérer ci suñu réew, ndax dañu nekk réew moo xam ni li ci ëpp ëpp ay ndaw la. Critères yi nga xam ni dañu ko war a respecter pour maye deret, critères yooyu ñoom am nañ.
Ngir waajal bile congrès, lu bëre ci ay activités ñu ngi koy xaarandi, professeur Saliou Diop.
Vendredi 16 septembre ak samedi 17 septembre, ñi nga xam ne ñooy jiite transfusion sanguine fële ci France, ñoom dañoo sàkk woon ni daal il faut que ñu waxtaan ak seen pays Afrique francophone ci ñu jéem a produire benn plan d'action boo xam ne dinañ yaakaar que ni kat bu ñu ko déployer dina nekk ay conseils yu baax pour système de transfusion. Bi si topp ci activité mooy que dañuy organiser benn randonnée pédestre le dimanche 18 septembre. Randonnée boobu, point de départ bi si hôtel King Fahd lañ koy jëlee, ñu dox ba monument de la Renaissance, ñu delluwaat.
Ndam gu yaa la Sénégal di xaarandi ci fukkeelu congrès bu Société africaine de transfusion sanguine bile, ngir bu ko defee mu gën a dooleel système transfusionnel bu réew mi, waaye it wuyu noonee laaj gu bëre gi nga xamante ni waa kër docteur ñu ngi koy def jëm ci sakkuteefu deret.
Deuxième journée bu phase poule bu Ligue européenne des champions yi la ñuy daal nag wax ak attraction bésu tey jii, diggante choc bi am diggante Bayern Munich ak FC Barcelone tey jii bu 19h nag jotee, muy match bi nga xam ne daanaka ay ngandu Europe ñoo koy daal di nag séq. Jàngat lii ak taskatu xibaar bi di gëstu wàllu nag tàggat yaram di Adama Ndione, ñu teewlu ko ak El Hadji Malick Ndiaye.
Daanaka boo jàngatee li nga xamante ni moo dox seen diggante ci daanaka 10 at yu mujj yi, ñoom Barça ñaari yoon rek la leen mos a dóor ak benn match nul. Ki nga xamante ni moo di Bayern am nañ ci juróom-ñetti victoire, dugal nañ ci sax 28 but. Bayern, Barça 13 but rek lañ dugal. Donc loolu jàngat boobu lu mu wund moo di ki nga xamante ni moo di Bayern, saa yu dajeeg Barça rek daanaka dafa nekk équipe boo xamante ni dafay dal di dugal ay but yu bari. Boo leen fàttalikoo sax ci at yi ñu weesu, daanaka 2019 20.
Ci ndaje mu ñu bokkoon nga xam ne te ni benn match kese la woon ci jamono corona, daanaka Bayern mi ngi ko dóor 8 but ci 2 but kese. Mu doon défaite boo xam vraiment àdduna bi yëpp ñu ko doon coow vraiment, parce que xawoon na sonal Barça. Boo jàngee tamit li nga xamante ni moo di côté performance su Barça devant le Bayern, boo dindee li nga xamante ni moo di 2015 bi ba ñuy éliminer Bayern en demi-finale, dóor leen Bayern, dóor leen 3-2 à l'aller, retour bi Barça mujj leen dóor 3 bal ci dara. Daanaka boo ci génnee loolu, yeneen ndaje yu mujj yëpp yëpp yëpp, Bayern daf koy dóor dóor yu bare bare bare. Donc loolu nag boo ko jàngatee, da ngay daal di ne ah, Bayern mi kat daanaka moo xaw a ëpp doole ki nga xamante ni moo di Barça, ndax saa yu dajeek moom rek da koy daal di moxaloo suuf. Wante am na benn mbir bu am solo boo xam ni yaakaar naa ni war nañ ko fësal ci ndaje mi nga xamante ni moo war a dox seen diggante, ndax boobaak léegi am na mbir yu bëri yoo xamante ni jot na fi am. Gis nañ que ni côté Barcelone, ki nga xamante ni moo di président bi remplacé nañ ko, am na beneen président bu daal di ñëw indi ay méthode am yu bees, daal di jël entraîneur bu bees boo xamante ni moo di Xavi, mu doomu équipe bi la, daal di nag def la nga xamante ni pour man moo di jaloore bi gën a rëy, mooy li nga xamante ni dañu jël attaquant bii di Robert Lewandowski, nga xamante ni Bayern la nekkoon, daal di koy xëcc andi ko si ñoom. Te boo xoolee tamit, naam Bayern jël nañ ki nga xamante ni moo di doomu Sénégal di Sadio Mané, muy star bu mag boo xamante ni foofu la signé. Wante boo xoolee ci seen fan yi ñu weesu nii, ci jongante yu ñu daal di amal, dañoo xaw a lompoñ tuuti, ndax def nañ ñetti match yoo xamante ni gañewuñu kenn, gañewu leen naam, waaye ñoom tamit gañewuñu te ñu ngi jël ay but.
Ah, ci la ñuy daal di nag tàbbi ci pàcc bu mujj bi, dalal ganu bés bi, kii di Alioune Tine, dellusiwaat ci la xew ci Assemblée nationale di ki démb, njàngat li mu ca daal di nag def, waxtaanam seq na ko El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak Alioune Tine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la sant.
Yow nag yaa jiite Africa Jom Center. Gis nañ démb nag Sénégal wane xar kanam boo xam ne bu ñaaw la ci Assemblée nationale. Ay député yuy xeex di sànniwante ay mbuus, mbir mu ñaaw ba sax takk der yi dugg ci biir Assemblée nationale bi di yëkkati ay député. Loolu naka nga ko jàngate ak lu ci sa xalaat yow?
Waaw, xam nga Sénégal yi bu ñu voté ba pare, kii di pouvoir ak kii di opposition, ñoom ci seen bopp dañu war ne Sénégalais yi vote bii ñu voté, nga xam ne ñoom ñaar, ñun ñaar ñëpp, muy opposition muy pouvoir, parce que daf ñu jox doole ñu man ñu méngaloo. Loolu bu amee, muy opposition muy pouvoir, war nañu di ah, Sénégalais yi dañu sas, parce que Sénégalais yi dañu sonn, dañu sonn ci seen dund, souffre les Sénégalais, dañu sonn ci inondation, dañu sonn ci lekk ak naan ak faju ak yóbbu seen doom yi école. Loolu mooy yéen opposition, yéen pouvoir, jox nañ leen doole joo xam ne tey su ngeen fekkee ne méngoo ngeen, di ngeen mën a jëmale kanam si li nga xam ne ñu ngi koy dund mu metti, ngeen teggi ñu ko. Waaye amuñu xalaat boobu. Président dafa toog fu mu toog, te bi résultat yi génnee rek la waroon waxtaan ak leader politique yépp ni ah, Sénégalais yi de lii la ñuy sas, nan la ñuy def? Bu leen déglu woon sax baax na. Opposition yi waroon nañ xalaat ñoom tam ni ah, bu fekkee ne sax ñoom ñoo naan président nañ dem waxtaan, ñu def ko. Parce que damay fàttali rek benn crise en 1989, mooy crise u nu mu tudd Mauritanie bi. Bi mu amee ci la ñu njëkk a gis waa PIT, ñoo Amath ak ñoom Sémou Pathé Gueye, ni kat tey kat dañu war a boole suñu doole yi parce que dañu am ay problème. Sénégal dafa am ay problème. Bu ñu amee problème, opposition ak pouvoir dañu war a boole seen doole, ñu seet nan la ñuy faje problème yi. Loolu moo nekkoon li nga xam ne moo nekkoon yoon. Waaye ku ci ne yaa ngi toog sa place. Dañu wax nag ne lii nga xam ne mooy situation bi, président mooy gardien de la constitution. Problème bi li ko indi mooy nga nekk député, nekk ministre. Loolu amul clause de réserve boo xam ne suñu waxee ne ñu ngi ci régime de séparation de pouvoir, xel mun ko nangu. Loolu conflit d'intérêt la. Waaye loolu amee ba des, am na député yoo xam ne ñu ngi nekk biir opposition, doxalin bi ñu doxal dëgg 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 du doxalinu ku yiw, du doxalin boo xam ne vraiment ànd naak yar, ànd naak teggin, ànd naak respect. Kooku tamit dañ koy condamné. C'est pas parce que effectivement am nga dëgg que lu la neex nga def, déedéet. Wax parlement mooy fa ñuy waxtaanee, mën nañ ko waxtaanee ba mu jeex te bañ gendarme yi dugg fa. Gendarme yi bu ñu fa duggee rek, maanaam loolu mooy que ñoom, muy opposition, muy pouvoir, muy président, échoué nañ. Ça veut dire échoué nañ mooy boobu mooy parlement bi effondré wu na, démocratie bi effondré wu na, lii nga xam ne tamit mooy suñu classe politique effondré wu na. Et c'est en direct parce que addina bi yëpp dañ koy gis. Gàcce googu kenn mënu ko wax parce que ñun ci suñu bopp ñoo jaay suñu bopp biir marché lu ñaaw. Donc tey li am ba des, il faut que ñëpp taxaw ñuy wax ñu ne opposition ak pouvoir, toog leen ngeen waxtaan, parce que bu ñu demee ba nga xam ne nekk nañu ci situation d'impasse, foog ñu toog ñu waxtaane réew mi.
Pencoo réew mi, seet li nga xam ni mooy dox, ñu def ko, li nga xam ni doxul, ñu teg ko fële. Parce que tey société sénégalaise jaaxle nañ trop, parce que voté nañu voté bu jub, teg ko ci jàmm, ñi ñu yaakaar jox leen nguur gi, muy opposition, muy pouvoir, tey ñooñu dalatuñu seen xel. Te loolu bu amee, il faut ñu toog waxtaane ko, parce que bu ñu weesoo fii de, maanaam ñu ngi ci suufa suuf. Xam nga, boo nekkee ci suuf, mënatoo daanu. Ñun nag fii nag moo tax ñoo war a tax ñu taxaw, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu doxalin, xoolaat nan la ñuy def pour vraiment ñu suqali réew mi, suqali li nga xam ni mooy démocratie bi, suqali état de droit, suqali parlement bi. Ça, c'est important. Te kooku responsabilité parti politique yépp la. Naan kii moo tooñ ak keneen tooñul, déedéet. Fi mu ne nii, fu ñu jëm muy 2024, xamuñ sax naka lay demee. Donc président de la République moom moo ci am responsabilité bu njëkk. Il faut mu fexe ba nga xam ne dëgg-dëgg bi mu demee Touba ne vraiment bugg na Sénégal bu fi jógee mu nekk jógin bu rafet. Lii nag ñu gis dalul suñu xel. Kon nag il faut mu dalal suñu xel, fexe ba nga xam ne opposition, pouvoir, moom ma ni ci seen kaw, moom mooy ñu muy chef. Donc bu amee loo xam ne lii yàqu na, moom moo war a jiitu ci ñuy defar. Donc ñu ngi ñaan président de la République mu defar. Opposition bi tam, ah, bu fekkee ne dañu bëgg jël pouvoir bi te di doxale ni ñuy doxale, dëgg-dëgg dalal suñu xel.
Mais Est-ce que yaakaar nga ne waxtaan lu ngi wax mën na am?
Loolu dalul suñu xel. Waaw, xam nga, bu fekkee ne ñoom vraiment Sénégal moo leen ñor, waxuma pouvoir ñor leen de, parce que bu fekkee ne enjeu de pouvoir bi moo andi lii, ça veut dire que pouvoir posan la. Donc bu fekkee ne Sénégal moo leen ñor, bu fekkee ni tamit Sénégal li nga xam ne mooy souffrance su Sénégalais yi bëgg nañ ko génnee, su fekkee ne tamit li nga xam ne mooy bànneexu Sénégalais yi, seen ressources yi bëgg nañ Sénégalais yi profiter ci, ah, il faut ñu toog waxtaan, seet nan la ñuy def ba nga xam ne guute gi nga xam ne ci la ñu nekk ñu génn ci. Loolu moo am solo. Waaw, nan la ñuy suqalee Sénégal? Yaakaar naa ne loolu ñoom, bu fekkee ne loolu moo tax ñuy xuloo nguur gi, war nañu toog waxtaan, fexe ba nga xam ne au moins, parce que lii am mooy rupture contrat social. Ça veut dire suñu contrat social bi nga xam ne moom la ñu war a doxee, war ko waxee, war ko jëfee, contrat social boobu tey am na problème bu rëy rëy rëy, parce que diggante opposition ak diggante pouvoir, bu ñu demee ba nga xam ne presque mbañeel moo ci am, xuloo moo ci am, xeex moo ci am, mënatuñu waxtaan, maanaam démocratie boobu feebar na feebar boo xam ne foog ñu faj ko. Faj mi nag mooy waxtaan, parce que démocratie tamit mooy échange, waxtaan mooy débat. Bu ñu demee ba démocratie bi dafa feebar, di indi ay histoire, di indi ay violence, di daaneel suñu institution yi, mais bu boobaa dañuy toogaat xoolaat suñu bopp. Ñun société bi ñoo war a jóg, ñun société bi ni waa politique yi toog leen ngeen waxtaan. Jot na ñu ngeen toog waxtaan. Ah oui, jot nañu toog waxtaan, parce que spectacle bu mel nii ñu def, dëgg-dëgg du film boo xam ne baax na ñu koy wane bitim réew, te film bi dem na bitim réew. Li ñu gis dafa ñaaw lool. Li ñu gis dëgg-dëgg ak Sénégal ni mu mel, ak niñ ko fonkee, ak niñ ko déggee, ak démocratie Sénégal li mu am ci jëmm, ak ni espoir bi mu suscité en Afrique, bu demee nii, ah, mooy waxtu jot nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que lii xew baaxul, baaxul ci askan bi, baaxul ci démocratie bi, baaxul sax ci président de la République moom ci boppam. Na fexe ba nga xam ne vraiment dina woote ñu toog waxtaan, fexe ba nga xam ne bu ñuy dem ci 2024 aussi ñu dem ci jàmm quoi. Loolu moo fi sës, amul leneen. Waxtaan rek moo fi sës, amul leneen.
Alioune Tine, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di fàttali waa jiite Africa Jom Center.
Jërëjëf.
Assane nee na jeex na, kon dañuy daal di rek ajandi guddi gi, ñu gën ko teel a aji, bu ko defee may ñi woote ñu mën a joxe seen i nag xalaat. Dig leen daje 18h, xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab lay doon ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal bu baax Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak man ak fekk tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Nguuru Sénégal, at mu ne facture courant bi muy fayal askan wi mu ngi toll ci 30 milliards, muy nag lu dis lool ci gafagay réew mi. Ci biir njaboot itam, facture courant yi dis lool ci borom kër yi. Moo waral gouvernement bu Sénégal jaaree ko ci agence bi nu dénk wàllu yaxanal ak yorinu énergie, AEME, di amal campagne bu yaatu ngir ñaax askan wi ñuy amal doxalin yu yaxanal énergie ci seeni dundin. AEME di leen xelal, yéen njaboot yi, ngeen di fay lampe ak ventilateur u néeg wala bërëb yi kenn newul, ngeen taamu jëfandikoo lampe yi yaxanal énergie, rawatina lampe LED yi. Ngeen moytu it lampe incandescence yi nga xamante ni dogalu njiitu réew mi tere na ko 2011 ak léegi. Ngeen moytu bàyyi seeni télévision lampe bay tàkk bu ngeen seetaanee ba noppi. Naka noonu ngeen di fay bépp appareil bu ngeen jëfandikoo ba noppi, bañ a ba lampe bay tàkk. Ngeen toppatoo it ak dégivrer, maanaam génne glace gay collé ci seeni frigidaire wala congélateur. Yaxanal énergie, sakkanal sa poos, dooleel sa réew.
AME
moo leen doon may Wax sa xalaat.